Sénégal am jafe-jafe ci wàllu mbalit, wàllu àndum mbalit, loolee tam doon jafe-jafe.
Malheureusement xamuñu priorité yi, parce que dañu koy soofantal, te boo toogee sa kër gis ne salte na, yow mi sa bopp rek mënoo faa dund. Waxuma la nag réew moo xamante ne ngay génn ci quartier yi di fa gis mbalit. Qui hérite d'un pays nag hérite de ses problèmes, et l'État est une continuité. Ni ñu ko waxee léegi, je pense que ne li mu ñu fi fekk ci ay problèmes aujourd'hui, war nañu indi solution par rapport à ces problèmes, rawatina ñi nga xamante ne ay liggéeykat la. Nit mënul di liggéey nag di génnee ci kopparam, ci gafaam di def, alors que yow mi nga xam ne yow yaay état defoo benn effort ni un début de solution. Amul loo xamante ne joxe nga ko ci lu takk loo xam ne dañ ko mën a téye, lu dul yenn saay suul bukki suulu bukki. Je pense que pour ce problème des concessionnaires, bankoon nañ fi seen loxo ci ay jamono. Xëy na nit ñi wax ñu ne nañu négocier ak ki nga xam ne mooy Innocence Ntap Ndiaye, defoon ci rôle bu am solo ba ñu revenir à de ñëwaat ci waxtaan ba daanaka ñu commencé war seen activité. Aujourd'hui encore bankaat nañ seen loxo. Je pense que cette fois-ci, bu ñu toogee ci ndaje ma nga xam ne ñu ngi koy amal, dinañ leen jox une réponse boo xamante ne dina leer nañ ci seen nopp ba ñu mën a continuer seen i activité, soulager également askan yi, parce que nag salte moom kenn mënu ci dund.
Ñu wax ci lu jëm ci wàllu élection législative yi ñu jënd niki 17 ci weeru novembre. Forum civil daal dinañu fësal li nga xam te ne moo di seen rapport d'observation. Nee nañu nag daal dina jàll ci anam yu mucc ayib, donte ni am na tuuti rëkk-rëkk. Dañ ko ci ànd ak kii di Nanko Bakayoko.
Bile rapport mooy ñeenteelu numéro bi nga xam ne Forum civil amal na ko ci observation électorale à long terme. Forum civil ca teel wasaare 60 saytukat ci 45 département yi nekk Sénégal ngir ñu mën a topp processus électoral bi, dooree ko ca convocation bu collège électoral bi ba baa ñuy siiwal résultat yi. Noone Forum civil laata rapport bile jebbi na yeneen ñetti rapport, benn bi ci pré campagne bi, ñaari ci campagne électorale bi, muy rapport yoo xam ne addu nañu ci environnement général élection yi ci département yi, waaye itam degré de concurrence politique bi nga xam ne seetlu nañu ko ci département yi. Waaye benn pàcc rapport yi nag doon addu ci fitna gi ñu mën a nemmeeku. Noone ñi nga xam ne Forum civil da leen a wasaare ci terrain bi, ginnaaw ay remontées yu ñu def ci bis bi ñu doon siiwal résultat provisoire yi, li ñu nemmeeku mooy jàmm ak tekk tekkaaral fépp ci Sénégal, wuuteeg lool li ñu nemmeeku woon ci campagne électorale bi nga xam ne fitna jógoon na ci ba am ñu ci amee gaañu gaañu, ñenn ñi sax yoon teg leen yoxo. Bile rapport d'observation électorale à long terme bi ñu amal ginnaaw bi ñu amalee élection yi ba noppi te Forum civil jebbi ko, li ñu ci mën a tënk mooy ne ci jamono ji nga xam ne ñu ngi doon siiwal résultat provisoire yi, amul benn fitna boo xam ne nemmeeku nañu ko ci réew mi wala ñàkk ànd ci résultat provisoire yi. Noonee itam dégguñu benn kàddu bu ñagas boo xam ne jib na ci wàll wi.
Jaajëf Nanko Bakayoko. Ñu wax nag tey jii ak campagne boo xamante ni campagne 16 la yu ñu jagleel rek xeex lu jëm ci xoqatal ak xoñoñal li ñuy teg ci kaw jigéen ñi ak xale yu jigéen ñi. Mu nekk nag ci Sénégal, ñu jàpp ne am na rek 1000 cas violence yoo xamante ni daal dinañ ko enregistré ci boutique de droit yi nga xamante ni moom la waa Association des juristes sénégalaises daal di nag amal. Mu nekk mbir yoo xam ni la ca ëpp bokk na ca wàllu viol ak itam lu jëm ci li nga xam ne moo di viol collectif ànd ak ëmb. Dañ ciy ànd ak kii di ma jigéen Sarr mi nga xam te ne moo sàll wàllu communication foofee ca AJS.
Plus de neuf organisations de la société civile di def ay caravane, war ko tàmbalee fii ci Ziguinchor, dem Sédhiou, Kolda ak Kaolack, Matam ak yeneen région yoo xam ne yépp projet bi porté na ko pour xeex lépp lu jëm ci violence sexiste ak yi nga xam ne dañ ko ñaawteef yoo xam ne dañ koy def jigéen ñi ak xale yi jigéen ñi. Donc loolu yëpp du ay mbir yoo xam ne ay liggéey la yoo xam ne AJS ànd na ci ay organisation sœurs pour xeex ko, jëmale ko ci askan wi. Bu ñu ko waxee, bu ñu ko waxul yëpp, nit ñun xam nañ ko, mais aussi askan wi xam nañ ko, parce que métital yi ñi koy def ci askan wi lañ jógee, waaye ñi koy dundit ci askan wi lañ jógee. Boo xoolee boutique de droit yu AJS yi, muy neuf boutiques de droit, neuf makkan yoo xam ne lundi ba vendredi ñu ngi fay recevoir askan wi, gis nañ ne dañuy am ay statistiques yoo xam ne dafay jéggi dayoo, ay plus de 1000 cas de violence yoo xam ne dañ koy répertorier. Te boo xoolee tranche d'âge bi, ñi ci ëpp dañuy jógee ndaw à partir de 10 ans ba jëm ba 40 ans, muy fi nga xam ne foofu la xale bi di formé woo jeunesse am. Particulièrement jigéen ñi ak ndaw ñi ñoo koy dund. Donc tey ces jours d'activisme yi opportunité la wala moyen la pour ñu renforcer li ñu doon def, fexe ba li ñuy wax que nul n'en ignore, que ñëpp xam, mais aussi que ñëpp mën a taxaw ci xeex boobu, parce que du suñuy xeexu bopp kese, mais xeexu askan wi la.
Ñu daal di nag wax ci lu jëm ci wàllu rek nàmpal ak li nga xamante ne moo di nàmpal ak ween kese ak li nga xamante ne rek moom mooy ngëneel ya ca nekk. Ay professionnel u média yi ci wàllu santé nag daal dinañ leen rek tàggat ci lu jëm ci wàllu wi ngir nu xam naka nañuy daal di gën a ñaax askan wi ci lu jëm ci wàllu nàmpal googule. Dañ ci ànd ak Ajaratu Aïcha Ñinga.
Nampal sa doom ak wen kese, consultante bi di ci gëstu mi ngi dellu si ci recommandation yu OMS yi.
C'est-à-dire rien d'autre que du lait maternel entre 0
Wen kese bu juddoo ba am 6 weer, après 6 weer yi mën ko boole yeneen i lekk à partir de 4 weer, waaye ñu seetlu ne bariwul ay ngëneel.
L'introduction des aliments à partir de 6.
Mu ngi dellu si ci nampale ak wen lan la mën a jural yaay yi.
Du risque de faire des cancers, que ce soit
Dina tax du am ay cancer yu ci mel ni cancer ween wala butitu ñurukaay, mën na koo aar ci yeneeni jàngoro.
Au niveau de l'ostéoporose qui est diminuée chez les mamans qui allaitent.
Et pour le bébé, li mu mën a jural itam liir bi.
Mais en gros, on a
Dina wàññi biir buy metti ci liir bi, ay infection ORL itam du ko am ci xale bi nga xamante ne moom la ñoo nàmpal ak wen kese, xel mi dina màcc.
Plus avantageux chez les bébés allaités.
Bu nu sukkandikoo ci ANA, dañoo war a gunge, encourager kii di yaay ju ndaw jile di nàmpale teel ak sa ween bi nu war a def ay waxtu boo muccee ba pare.
Jaajëf Ajaratu Aïcha ñi nga Alassane Balde. Gis nga ko, ñu ngi tàmbale ci lu jëm ci xoqatal ak xoñoñal yi ñuy teg ci kaw jigéen ñi. Man nag li ci yóbbu sama fit mooy viol collectif, maanaam du doon kenn moom.
Juróom-ñaar la ñuy wax sax, bi mujj bi ci benn xale bu jigéen boo xam ne 13 at. Je pense que loolu ñaawteef moom mënta weesu loolu.
Jéggi na dayo.
Et loolu violence, dama gëm ni loolu moom foo ko natt rek weesu na ko ci violence, et malheureusement ñu ngi koy continuer di ko dund. Et loolu ku nekk waajur sa xel du dal, sa xel du doo toog, parce que ñaawteef déjà rek bu doon benn sax ñu mën a wax, masatuma laa juróom-ñaar ci xale bu tout tànk boo xamante ne Te ëmb loolu yëpp mu ngi nekk ci ay conséquences.
ëmb mën cee toftal.
Bakkan sax xëj na ci, parce que 13 ans day fekk préparé wu sa organisme préparé wul pour nga mën a accueillir li nga mooy ëmb. Et malheureusement ñu koy dund. Loolu nag bokk na ci violence jàmma jàpp ni peut-être mooy parce que au delà même de ëmb bi, mais psychologiquement xale boobu naka lay mën a réinsérer waat ba mën a nekkaat continuer jàngam?
Du yomb.
Du yomb. Et malheureusement yooyu nag souvent en Afrique dañ koy faral di farantal. Et je pense que yooyu question yooyu la ñu war a jël en charge véritablement pour que ñu mën a accompagner, parce que xale bi moom dafa laaj accompagnement giiru dundal ko. Et malheureusement nag kenn la ci ñuy cité, amaana ñeneen ñu ngi dund lu pire loolu sax ñoo xamante ni malheureusement du siiw. Et loolu nag je pense que il appartient à l'État véritablement jël ci ay politique ya ca war, jël ci les mesures fortes ya ca war pour véritablement yooyu noonu mën a dàq. Donte violence nag kenn mënu koo génnee ci réew mi, mais je pense que am na yoo xamante ni moom war nañ ko mën a dàq pour que véritablement ak lu mu mën a doon dañ ko war a jëlee fii d'abord, dañ ko war a xeex. Mais loolu dafay laaj également ci conscientiser également les masses, parce que véritablement bari na pratique yoo xamante ne également moo topp ñenn ñi ba dañuy jàpp ni jigéen c'est un objet, quelqu'un la ko quelqu'un la koo xamante ne voilà dafa war nekk jaamu soxla, alors que maintenant le monde a changé, les choses ont évolué, parce que góor ni mu daan taxawee ci këram taxawee ko ba jigéen tey taxawee ne noo xamante ni góor sax taxawee ko ci biir kër gi. Et dama gëm ni sax aujourd'hui boo xoolee bu ñu defoon enquête, man gëm naa ni violence bi ëpp lu ñuy def ci exercice jigéen sax mooy violence ci wàllu koppar, ci wàllu dépense, parce que tey bari na jigéen yoo xamante ni seen i jëkkër du ñu am, dañuy dem bale nag njaboot gi, et malheureusement elles sont obligées de se.